Jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Actubuzz. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu gis ne taw bi daal dinay door ginnaaw nag taataa yi nga xamante ne ni daal dinay am ci yenn gox-goxaat yi, mu daal di ànd ak ay kawteef. Niki démb fële ca Thiès nag, benn jàkka moo daal di rek daanu. Soorool ba nga xamante ni moom lañ fa daan tabax moo daanu ca Sëriñ Ndongo boobu ñu naan Sëriñ Habib Sougou ak yenn ci ñi nga xamante ni ñoom la doon jàngal. Mu nekk xew-xew bu doy waar bu xewee fële sa Thiès. Mu nekk lu metti ndaxte amoon na juróom-ñetti blessé grave yoo xamante ni ñoo daal di jógee ca boobule kawteef. Ki nga xamante ni nag mooy sëriñ daara ba, moom nag dafa daal di rek mujjee ñàkk bakkanam, moom ak xale bu jigéen bi nga xamante ni doom la ci moom tem ko doon rek jéem a sauver. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xamante ni jot naa am foofu ca gox ba. Bi xew-xew bi amee, délégation bi nga xamante ni ñoo fa daal di teewal maire gox boobu daal di nañuy ñëw rek wax ne dinañu dem foofu ca hôpital ngir daal di jàppale njaboot yi nga xamante ni ñoo fa jëlee ay gaañu gaañu ci anam yu mu gën a rafetee, daal leen di accompagner ba ku ci nekk daal di génn delluwaat këram. Serigne Habib daal di nekkoon jàngalekatu alxuraan bu ñu ràññee lool ca boobule gox. Ginnaaw li ko dal nag, témoignage ya daal dinay bari lool ndaxte ku nekk daal dinay wax rek ne moom Serigne Habib ñëpp xam nañ ne ci alxuraan rek lañ ko xamee. Mu nekkoon ku leen doon dimbali lool ci seen ay doom, ginnaaw sax bi nga xamante moo leen doon jàngal alxuraan ci moment de vacances yi yëpp. Loolu nag daal dinay firndeel li ko dal rek ndaxte mu nga mujjee ñàkkee bakkanam foofu ca jumaa ji nga xamante ni mu ngi ko fa doon jàngalee xale yi.